Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk àdduna bi, mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan ci réew mi, di ko ñaan fu doomu aadama nekk rek, Yàlla na la fa Yàlla defal jàmm. Di leen yëgal chaîne internet bi nga xam ni moom la ñu ubbi, muy Nasrou TV. Nasrou TV dañ ko ubbi, bokk ko ak waa àdduna bi yépp nag. Nasrou TV danañ ci doxale ay émission yoo xam ni li ci ëpp mu ngi dox ci wàllu diine. Incha Allahu taala, am na yeneen émission yu ciy dox, muy xew-xewu jamono. Am na émission yu ciy dox lu mel ni taxawu askan wi ak yeneen émission ak yeneen émission. Yéen ñi nga xam ni nag chaîne bii yéen rek a tax mu jóg, ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen teel a abonné, bokk ci abonné yu njëkk yi ci Nasrou TV. Soo bëggee abonné, da nga gis loolu nga xam ni danañ la ko wan ci tableau bi. Foofu rek ngay bës, mu daal lay wan yoon wi nga mën a ànd ak waa Nasrou TV ci seeni émission. Incha Allahu taala, danañ dikk ci émission yu am solo, émission yoo xam ni ku ko seetaan rek da nga ci gis sa bopp, ndax dana am njariñ ci wàllu nit ki ni muy dundee ci àdduna, dana am njariñ ci nit ki diineem li ko Yàlla sant. Incha Allahu taala, ay tegtal yu bari dana bàyyi ko ci Nasrou TV jëm si ci yéen. Kon ñu ngi leen di ñaan rek ngeen bokk ci ñi nga xam ni ñooy njëkk a abonné. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ay fan yu néew rek, incha Allahu émission yi dana tàmbali, incha Allahu taala. Ñu ngi leen koy ñaanal jàmmi àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.